Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Ñoo ngi lay sant bu wér.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Alhaji Njaga Boy.
Alaaj Njaga Boy. Alaaj, lan mooy sa taxawaay fii? Marché bi ban marché la, nu mu tudd?
Bii mooy marché Gueule Tapée, am ñu di ko wax Dalifort.
Ah, Gueule Tapée ak Dalifort, ñaari tur yëpp la yore. D'accord. Léegi fii ban kii ngeen fii, soble kese wala soble ak pomme de terre laa fi?
Fii soble ak pomme de terre rek moom la ñuy jaay ak laaj. Ah, lépp luy daara daal dañ koy jaay fii.
D'accord.
Mais soble ak pomme de terre ak laaj daal moo fi ëpp doole moom.
Moo fi ëpp doole. Léegi soble bi ak pomme de terre bi fi mu nekk nii fan la toll? Ndaxte fi mu nekk nii kat gis naa ni nekkul ni xar yi kese seer. Pomme de terre bi, soble bi, ñu bëri dañ koy jàmbat, jigéen ñi rawatina góor ñi koy joxe. Léegi fu mu toll?
Waaw, soble beeg pomme de terre bi moom xëy na fan yii rek la am yokkute ma tuuti rek, waaye am na. Mais lu nu neex ci soble pomme de terre actuellement nii, qualité moo am quoi. Fan yee ci gannaaw dañ fi amoon soble bu nga xam dafa doon a yàqu. Léegi actuellement nii nag marché bi lépp moom qualité moo fi nekk. Am na moom, mais pare nag cher na tuuti quoi, ndaxte seeni borom dañ ko dencoon, dañ bayoon qualité, am tubaab yi fi ñëw concurrencé leen, mais Yàlla def na tubaab soble bi nu bayoon am problème, yàqu na. Léegi nag ñi amoon qualité dencoon ko ci àll bi, léegi génne nañ ko. Léegi nag moom cher na tuuti, mais qualité bu baax la moom, waaw.
Soble bi lan moo ko yàqoon?
Soble bi maanaam dafa am benn xeetu jiwu bu ñu fi indi bu ñuy wax cotes. Léegi nag moom la ñu concurrencé ñun, jiwu boobu xamuñu ko woon, tubaab yi ñoo ko doon bay ak naar yi, di ko importer di ko indi fii. Léegi nag bi ñu demee ba commencé di am dara di bay, ñoom tam ñu indi jiwu bu foofu, sunu nguur yi jox leen fi suuf ñu bay ko di ñu concurrencé. Ñu naan soble bi dafa am ndox, dafa am ndox, fekk na ñoom jiwu boobu ñoom ñoo ko fi indi, moo doon yàq kii bi. Léegi nag bi mu amee taw première, xam nga taw na, am taw première, am taw deuxième rek, boobu dafa yàqu. Léegi nag bi fi nekk yaa ko gis nii, léegi dafa dëgër, mooy xeet bii nga gis nii.
Léegi soble bi moom taw bi daf koy gën a baaxal wala daf koy yàq, taw bu bëri?
Non, soble mbay moom taw baaxu ci, mais dafa am yu gën a ñemente. Ñun bi ñu bayal suñu bopp ñun sénégalais yi, boobu moom boo ko baasee tam, bu dee taw nga baase ko, bu subaa du def dara. Waaye fekkee bi ñu doon concurrencé moom, boo ko baasee rek bu subaa moom da ngay fekk mu def ndox, waaw.
Léegi fi mu nekk nii saako soble fu mu toll ak pomme de terre?
Saako soble nag actuellement nii fi mu toll mi ngi ci ay 9000, am na 8500, ça dépend, dafa lu ma am lu man ñetti qualité quoi. Waaw, bi gën a Dafa am ay qualité, waaw.
Am ay qualité.
Soble mbay moom dafay am ay qualité toujours.
Bi gën a baax mooy 9000 bi.
Bi gën a baax daal moo ngi ci 9000 fi actuellement nii, waaw. Pomme de terre actuellement nii moom mi ngi ci 10 000. Pomme de terre itam tubaab a ko fi yore, amul benn sénégalais bu la ni man am naa doomu pomme de terre actuellement nii.
Pomme de terre mbay bi amagul?
Pomme de terre mbay bi am na, mais ki ko fi yore mooy tubaab bi rek. Moom pomme de terre moom dafa am dencuwaay, te nun baykat yi sénégalais yi amaguñu moyen bu nu mën di denc pomme de terre ba heure bi. Léegi benn nit kose moo ko fi yore, bu ko neexee yokk, bu ko neexee wàññi, bu ko neexee mu am, bu ko neexee du am. Waaw, mooy indien bi, waaw.
Yéen il faut ngeen fay xaalis bu bëri pour mu ñëw.
Pour mu ñëw saak pomme de terre ñun il faut mu coûte ñu fay 10 000 francs pour mu ñëw fii. Léegi da le temps il faut nga jaayee ko 11 000. Boo déggee ñun la tabaski ñëw na, pomme de terre yokku na rek, mooy il faut nu jàppale nu man ñun ba baykat local yi ñu man di denc, di mën di am concurrence comme ñëpp. Mais fekkee benn nit moo ko fi yore mu jar, yow actuellement ni tey boo doon jaay mu jar, nan ngay def? Chaque jour da ngay yokk, te yow kose yaa ko fi am. Tey fekkoon na da nga yokk, Moussa andi, Omar andi, keneen andi, xam nga da ngay obligé wàññi. Mais yow kose yaa ko am, ku ko jënd rek ci moom la ko jënd actuellement ni Sénégal. Loolu erreur la.
Mais tamit en général damay gis ni jaaykat yi, même bu fekkee ne am na jënd nañ seen marchandise mu xaw a yàgg, yokk bu jógee rek dañuy àndandoo ak moom yokkandoo. Te buñ jëndee mu xaw a yàgg, bu wàññi jotee duñ wàññi.
Waaw.
Dañuy sax fin sax.
Loolu moom bul ni jaaykat yi, problème mu Sénégal ngay wax, Sénégal ci boppam. Nan ko commencé ci njiit yi, Sénégal rek moo mel noonu. Mais actuellement nii soble booy see li mu doon jar ci baykat Sénégal yi baaxul. Soble saako engrais mi ngi di woon ci 30 000, nga door a indi sa jiw yi, door a indi surga yi nga doon fay, door a indi ñi nga jëloon yëpp, coût boobu yëpp ci kaw soble bi la doon tegu. Il faut nga jaay yenn prix yi pour nga mën ci génn. Léegi nag jaaykat bi du yokk, xam nga toujours danaan jaaykat moo yokk, mais bu dee yokk rek mi ngi yokkoo ci baykat bi. Parce que tey man su ma dee jaay, kii di jaay, man ma yokk, xam nga kon ñëpp ne man ma wàññi, ñëpp dañuy ñëw ci man, kee du jaay. Mais bu marchandise bi yokkee rek ñëpp dañuy obligé yokk. Foofu nit ñu bëri dañ fiy juum ci jaay quoi. Jaay man rek mënuma xëy yokk marché. Tey damay jënd di damay par exemple si ma ko mën joxe, damay jënd 8000, jaay 8500, ma dem jëndewaat 9000, su ma ñëwee il faut ma tegaat 100. Xam nga li ma la wax, noonu lay demee. Waaye man su ma amoon marchandise bu bare, nga dend ak man di jaay 10 000, may jaay 8000, est-ce que kenn dina ñëw ci yow?
Kenn du ñëw ci yow, ñëpp dañuy ñëw ci man. Moo tax man la jaaykat mënul xëy rek yokk marchandise bi, mooy yokku, jaaykat bi yokk. Loolu rek moo mën a yokk marché, moo mën a yokk kii bagage.
D'accord, mais gisoon tamit question bi li ma la laajte, comme boo jëndee marchandise mu xaw a wàññeeku, ñu jékki-jékki si diggante bi yokkaat nañ, fekk yow li nga jënd jeexagut, est-ce que jotul pour yow nga jaay li nga jeex ba pare, ni yi nga yor ba mu jeex, doog di yokkaat?
Man mii def naa ko, jaay naa ni démb démb démb, teg ko nii, ñu commandé ma ay bagage démb, booba xawoon na wàññeeku tuuti, dama ko livré yooyu, dama ko livré bi ma jaay ni ko yokku na nag. Waaw, waaye man yokku ma ko la ma ko jënde woon, li ñu waxante woon jaay naa la ko. Loolu dafay am, mais du ñëpp. Waaw, du ñëpp ñoo koy def. Waaw, am na ñoo xam bu nu amoon mu yomb moom dañuy jaay ba jeexal ba pare, bu nu amee mu yokk mu yokk, waaye du ñëpp. Fooy am nañu sant Faal, am nañu sant Jaañ.
Waaw, gis nga saareen yi dañ ciy loolu li tax ma koy laaj, saareen yi bu nee yokku rek ñoom dañ ciy jaaraale yokkaale lépp. Moo tax ma ko li ngay def nii bari woo ciy moroom. Ba tax na fii nii yow fi nga nekk.
Waaw, fii laa nekk.
Léegi nag ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, borom kër yi nga xam ne ñi ngi tiit, buñ ñëwee saako soble bi nga xam ne mi ngi war a jël 9000 xaw ma 8000 nga wax, buñ ko bëggee wàññili ko, est-ce que am na waxaale wala?
Waaw, am na waxaale, am na ñoo xam boo ñëwee sax da nga leen di may. Sénégalais moom noonu la, am na ñoo xam bu ñëwee duñ jënd, da nga leen di may.
Da ngeen di maye fii soble?
Waaw.
Xanaa di nga ma mayaale saako ma yóbbu.
Ah, c'est peut-être boo bëggee rek. Waaw, su ma la mayul te naa la booleeg sama xarit bi mu may la. Ah, moom moo fi nekkal, moom moo fi nekkal way kii yi. Waaw, moo fi nekkal nit ñi, Alaaji Moussa mais moo fi nekkal nit ñi.
Mooy defal yàlla la.
Waaw, moom baay defal yàlla la moom, waaw.
D'accord, fàttali nu tur bi.
Waaw, Njaga Boy la tudd, waaw.
Waaw, d'accord, Ndiaga Boy, kon kàddu yi rafet na, macha Allah, am na solo. Gis na ni soble daal fi mu nekk nii kon prix bi mi ngi toll si 9000, pomme de terre bi mi ngi toll si 11 000 wala 10 000. Waaw, mi ngi 10 000. Kon gis nga ko bi noonu la demee, dañuy jaar di xuus si biir rek xool ñun fi daal di xaw a laajaat ba xam naka lay demee. Aha.
Bi ci des itam, ah, ñoo ngi rafetlu seen taxawaay bi parce que yombul, site yi bare na, internet yi bare na, mais di yittewoo jafe-jafe askan wi da ciy baax, waaye topp yi xew ci jamono bi itam yooyu rek yi da ci am solo, di ñëw di wax ak jaaykat yi, di wax ak baykat yi, ah, di wax ak ñiy jënd. Xam nga Sénégal yi nit war a mën def bëri na. Nii ngeen def ne tamit seen site bi moom Jàmm ji info, ah, yàlla nekk télé yu mag, def na ay France 24, dem ba nekk Euronews, ba raw télé yi fi nekk sax. Waaw, ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax. Waaw, mooy jàmm ji, jàmm ji am na jàmm, waaw.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Man maay Tamsir Ibrahima Niane, premier vice président bu UNACOIS Jàppo.
Tamsir Ibrahima Niane.
Waaw.
Papa, yow lan moo si tax sa taxawaay fii nii, fii ñu la gis nii si pàkk soble bi?
Waaw, ñun ay opérateur lañ. Fii place la boo xam ne bii dañ fiy liggéey, mu nekk pàkk soble boo xam ne mooy presque deuxième pàkk boo xam ne li ñuy écoulé ci mbayum Sénégal ci oignon ak pomme de terre, mën naa wax ne fii lay jaar.
Kon daal yàgg na, yàgg na trop pàkk bi.
Non, pàkk bi yàgg na historiquement, avant muy nekk pàkk bi sax, même aéroport Léopold Sédar Senghor, exportation horticole yi fi doon dem à l'époque yëpp fii la daan ko daan préparé pour mu dem foofu parce que moo gën a jege. Moo tax pàkk bi ak marché bi ñu koy wax Gueule Tapée, di ko wax marché Limamou Laye, parce que marché la boo xam ne bii ci teeru waa Cambérène, sëriñ dignitaires yi Cambérène yi compris sëriñ si ñoo mayee pàkk bi. Kon boo xoolee Cambérène ak fii benn suuf la. Kon marché bi ci marché la boo xam ne bii mi ngi ci lieu Cambérène, Cambérène la bokk.
Léegi est-ce que clients yi ñu ngi ñëw wala?
Waaw, clients yi ñu ngi ñëw, xëy na mënuñ ñëwaguñ à masse, mais comme d'habitude xam nga sénégalais yi moom dernière heure la ñuy def li ñuy def. Moo tax yaakaar naa ne nam laan mel rek, rendez-vous bi noonu lay melaat. Mooy événement Tabaski dafa nekk événement boo xam ne bii mën naa wax ne événement bi gën a mag la ci Sénégal à terme de financement li ci sénégalais yi ci financé. Yaakaar naa bu mooy weeru koor amul beneen événement bu sénégalais yi di financé lu toll noonu bu mel ni Tabaski. Moo tax forcément marché yi dana jax, jaayukaayu daral yi dana jax, transport bi dana jax, buñ ko mënee waxee noonu. Jax bi li ma ci jublu rek mooy mouvement yi dana bari, dana yëngatu, parce que nit ñi danañ déplacé, nit ñi danañ jënd, ñiy jaay itam forcément danañ jaay.
Léegi fi mu nekk nii, bu mu jëmee ba nga xam ne ay 3 jours, da ngeen a gis ne day gën a wàññeeku wala day gën a yokk pour yéen par rapport ak xar yeeg yooyu?
Pour prix yi nga ci bëgg? Non, prix yi moom mënul gën a wàññeeku parce.
Parce que boo gisee soble bi tey jii, au bout de une semaine presque yokk na ay 20-30 %. Lu ko def mooy mën nañu wax ne commercialisé nañ 3 mois yoo xam ne presque prix yi bougé wul, te perte yi bëri na ci biir produit bi. Moo tax ñi ko dese, liñ desee kas niw, perte yooyu ñu subiroon ak itam rythme bi mu doon doxee, bu force bi multiplier woo, loolu mooy ànd ak rythme marchandise bi itam di yëkkati ko. Waaw, parce que loolu à l'économie c'est normal, parce que dañuy wax toujours offre ak demande. Ñii ut bu ñu ëppee ñii jënd rek, forcément ak lu mu mën a doon, tension mën na ci am. Sénégalais yi nag danañ ko fustiger di wax, mais nekkul règle bu yomb, règle marché la. Marché moom offre la ak demande. Loo waay man di wax ak loo am am rigueur ak loo am am homologation, loolu mënul ñàkk am tuuti effet. Mais nag heureusement du yàgg, parce que ci ay une semaine lay yem, 2 semaine, tension yi delluwaat normal. Moo tax.
Léegi fii nii ngeen nekk nii, est-ce que am na sécurité bu doy, kaaraange gi ba yan jafe-jafe ngeen fi mën a dund daal ak nii mu mel nii guddi geeg yooyu, wala yéen doo leen fi guddee?
Waaw, xam nga sécurité ñaar la. Am na sécurité par rapport ak ñun ñi fi nekk, parce que lu tax mooy ñun ñi fi nekk ñëpp xamante nañ fu waay di jaar ak fuy dugg di génn, xam nañ kii yee kii. Loolu sécurité la pour ñun. Bu fekkee beneen façon sécurité ngay wax nag, mooy loo xam ne dafay génn ci biti ñëw, loolu mën ngaa wax ne doyul, parce que waroon na am bu événement amee autorité locale bi nga xam ne mooy jël juuti bi, mooy jël taxe yi, mu yebal fi sécurité pour doomu aadama yi, nga xam ne loolu moom moo koy def. Mais malheureusement loolu amuñu culture bi. Mais bu dee sécurité ci ñun ci suñ biir rek am na sécurité, parce que ñi fi yëngu yëpp xamante nañ.
Foofu laay ñëwee sax, maire bi nekk fii nii, est-ce que yow xam nga ko bu baax wala?
Non, maire bi ne moom franchement xaw ma ko.
Mi ngi leen di taxaw, gis ngeen si loxoom daal di ñëw si yéen bu baax?
Ah, vraiment bu may wax dëgg rek, mënuma. Li ma xam daal mooy dina fi yebal kuy jël si taxi, ay taxi. Waaw, kooku moom daf ko donn comme maire bi fi nekkoon amoon na ko fi, moom it daf ko fi am forcément. Mais moom nag mu déplacé ñëw wane ne am na lu bees lu mu fi war a def, vraiment gisaguma ko. Déedéet, gisaguma ko.
Waaw, kon maire bi dina la dégg incha Allah. Ba tax na rek xam naa ni jàppale leen da ciy baax trop, te fii ma gis ni kaaraange gi comme doy na rek, sant Yàlla bu baax a baax. Ba tax na bi waaw, papa bi lañ doon waxtaanal, mu fàttali nu tur bi.
Tamsir Ibrahima Niane, premier vice président bu UNACOIS Jàppo.
D'accord, Tamsir Ibrahima Niang, papa Tamsir lañ doon waxtaanal. Kaddu yi rafet na, am na solo. Waa jàmm ji ñoo leen seet si woon. Ba tax na fii la ñuy pareek moom rek, daal dem seetiwaat ñeneen ba xam laaj leen seen xalaat. Dem sëñ bi, na nga def?
Ça va bien, maa ngi ziar bu baax.
Delloo ziar ba, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Modou Fall.
Modou Fall. Modou Fall, lan mooy sa taxawaay fii ñu la gis nii si marché bi?
Marché bi ñun ay commerçant lañ de, ñuy jaay soble ak pomme de terre mooy suñu liggéey.
Soble ak pomme de terre. Léegi soble ak pomme de terre prix ñaata fi mu ne nii, fu mu toll?
Soble fi mu toll nii prix yi day varier, ça dépend ci qualité bi. Am na soble biy jar 8500, am na buy jar 8000, am na buy jar waaw 8500, 8000 moo fi nekk, ça dépend, waaw, ça dépend ci soble bi.
Pomme de terre?
Pomme de terre moom mi ngi ci 10 000, 10 500. Cher na moom, wax dëgg Yàlla moom cher na moom.
Léegi fi mu nekk nii fii nii, instant bii ngi dox wala?
Waaw, mi ngi dox, mais la plupart comme ñun, comme marché bi ñiy jënd lu bari ñoom ñoo fi faral di ñëw. Daanaka ñëpp am nañ en fait, comme ça gars yi jënd nañ yóbbu ci marché yi ba pare daanaka, voilà, daanaka voilà. Fi mu toll nii fii li nga fi jaayaat deetul xaw a bari, voilà.
Léegi bu demee ba des ay quelques jours, trois yooyu noonu, ay 4 jours, 3, dana gën a da ngeen ci gën a gis seen bopp wala fi mu nekk nii ngeen gën a gis seen bopp?
Fi mu toll nii daal daanaka li ngay jaay, li ma la wax rek, li ngay jaay daanaka jaay nga li ngay jaay ba pare daanaka, voilà. Fi mu toll nii da ngay maintien nii rek, mais li nga waroon a jaay lépp daanaka jaay nga ko ba pare.
Kon daal fi mu ne da ngeen taaba taaba rek.
Waaw, fi mu toll nii dañuy taaba taaba nii rek, yaa ma gën a xam, waaw.
Fii nii ban jafe-jafe ngeen fii dund?
Fii nii comme période
Kaaraange, sécurité.
Période hivernage bi nii, yoon bi ndox bi dafiy taa. Léegi da ngay am conteneur bu war a dugg, moo xam conteneur soble wala conteneur pomme de terre, day am du mën a jàll. Ca buñ jaaree ci kaw montagne bi, des fois dañuy def ay dégâts, parce que des fois ñu saaraan, parce que bu ñëwee ba agsi duñ mën a Freiner wala genre yu demee noonu. Moo tax yoon bi daal, ku ñu ci mënoon a dimbali ba yoon bi deetul am ndox wala ñu defaral ñu ko, dinañu gën a arranger, wax dëgg Yàlla, dina gën a yombal suñu liggéey.
Yombal seen liggéey. Léegi maire bi moom, gis ngeen seen taxawaay, loxoom ci yéen, wala gisagoo leen ko?
Maire bi ñëw na fi nag, maire bu bees bi ñëw na fi, waxtaan na ak waa marché bi. Xam naa am nañ ay projets yoo xam ne peut-être dinañ ko finaliser, voilà.
Gis ngeen seen bopp daal.
Waaw, ñu ngi ciy commencé gis suñ bopp ndànk-ndànk.
Léegi borom kër yi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu baal ma comme ni ma ko mën a waxee, est-ce que bu ñëwee ñoom tamit dinañ mën a gis seen bopp fii? Ndax gis naa ni prix yi yëpp a seer fi mu ne.
Prix yëpp cher na, mais tamit soble yi tamit ay kii la, soble de qualité la. Ca en ce moment nii baykat yi ñu nekk ci àll bi ñoo fi ñoo moom ñoo fi am soble. Du coup ñoom tamit ay borom kër yi ndaw lañ, dañoo bayoon seen soble téye ko pour am ci dara. Ñoom tamit bu moment bi jotee tam, ñoom it dañuy profité pour am dara. Souvent da ngay dégg nit ñi bu ñëwee fii naan commerçant yi dañoo cher le bagage wala prix yi ni jaay dafa cher, alors que du nekk ci commerçant yi, ci baykat bi ci tool bi lay doon, parce que bay moom muy bay ci la war a dund, ci la war a dundal famille am, affaire yooyu noonu. Ñun bu ñëwee benn petite marge nañ ciy tegaat rek jaay, mais gars yi dañuy ñëw fi naan commerçant yi ñooy yokk bagage yi wala genre demee, alors que nekkul ci ressort commerçant yi. Ñun moom ni bagage yi ñëwee rek noonu nañ koy jaayewaat, parce que téyewun, dañuy ñëw rek jaay mu jeex, après ñu demaat ci leneen.
Kon daal fa mu jógee foofu la cher.
Voilà, fa mu jógee bu dee cher am na ca fa mu jógee fa lay cher. Te yaakaar naa ni soble 8500, 8000 raisonnable na en fait. Waaw, c'est des prix raisonnables.
Pomme de terre fi mu nekk nii, Pomme de terre mbay bi ak soble mbay bi wala bu tubaab bi, ban moo ci gën a bëri?
cher ah.
Ndax gis naa soble bi moom bu mbay bi yaakaar naa moo gën a bëri, mais pomme de terre bi?
Non, pour le moment nii pomme de terre tubaab amul, soble tubaab amul. Waaw, soble bi am mooy soble projet yi ak soble yi baykat yi bay. Pomme de terre bu Sénégal bi rek moo am en ce moment ci marché bi, amaatul beneen pomme de terre. Waaw, pomme de terre Sénégal bi rek moo am.
Léegi ni ñu gisee ni nawet bi yeex na nii nii nii, dafay gàllankoor pour wàllu baykat yi, wala yow xamoo ci dara? Wala yow côté bay bi moom kii woo ci?
Non, côté bay moom maîtriser wu ma ko, wax dëgg Yàlla.
Jaay bi rek.
Jaay bi daal laa gën a mën a maîtriser, waaw.
Ah, kon baax na, ñu ngi lay jaajëfal Modou Fall bu baax a baax a baax. Ñu ngi toogaloon kon benn frère bu ñuy wax Modou Fall ci marché bi. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, wax na xalaatam rafet na trop ci marché bi. Merci beaucoup Modou.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ok.
Jàmm ji info ñoo leen seet si woon.
Jërëjëf, merci à vous.
Ok, mi ngi ñëwoon fii kon tey jii si marché bi, marché Gueule Tapée Dalifort. Ba tax na si marché bi nga xam ne fi la ñuy jaay pomme de terre yeeg soble yi ak événement bi nii. Ba tax na mbokki internet yi Jàmm ji info, chaque jour Jàmm ji si li muy dox mooy lu leen di bégal. Événement bu jot mu nekkal leen ca, polyvalent la, Jàmm ji bàyyiwut fenn. Di si tamit ziar bu baax Mountakha Mbacké, Mountakha Ba sun DG, ñu ngi koy ziar, soxnaam Aïda ma chérie, nuyu nan la bu baax a baax. Waaye di si jaajëfal bi sama caméraman soxna Jaara ci présentation bi. Maa ngi si nuyu bu baax tamit sama mag jooju si kër ga, Fatou Mbuub, sama yaay. Maa ngi nuyu ñëpp di nga xam ni tabaski bi ma leen di ñaanal rek ñu egg sa si jàmm ak salaam. Tap di leen wax ni pareegun ak yéen, ñu ngi si yeneen marché yi, jigéen ñi ñu ngi ñëw si yéen, xaar leen ñu si beneen yoon. Fatou Mbuub, nuyu naa la, yaa ngi fii si xol bi, jërë ngeen jëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam.